Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab, ñu toll ci xasida bi nga xam ne mooy xasida juróom benneel bi, ñu di ko wax Laamiyatul Ajam. Ginnaaw biñ noppee ci Laamiyatul Arab, Chanfara def ko, bii ñu koy wax Laamiyatul Xajam. Alxamid Abu Ismail Xasan ibn Ali moom moo ko def. Tàmbale ci asalatu ra'yi saanatni anil xatali wa xilyatul fadli zaanatni anil atali majdi axiran wa majdi awalan sharaxun wa shamsu rëda du'a ka shamsi fi tafali. Nee na asalatu ra'yi, rafetu xalaat bi daal, saanat nii ñoŋal na ma anil xatali walis njuumte, wa xilyatul fadli takkaayal ngëneel li, zaanat nii rafetal na ma la dal atali fa yokku ga. Nee na xalaat bu rafet bi ma Yàlla may ñoŋal na ma ci njuumte yu baree bari duma faral di dal, Yàlla musal na ma ci ndax sama rafet xalaat. Mooy zaanat nii xanil xatali, ñoŋal na ma walis ay njuumte. Waaye wa xilyatul fadli, takkaayul ngëneel li ma Yàlla defal tam muy ngëneel li, zaanat ni taaral na ma, mooy rafetal na ma la dal atali fa yokku ga. Atal nag mooy yokk, mooy jigéen ju tëkkul dara ci baatam wala tëkkul dara ci ay noppam noonu muy wéete. Nee na loolu ngëneel li ma Yàlla defal rafetal na ma, tax na ma ne majdi sama tedd nga axiran ci ak mujj, mooy sama mujjug mbir, wa majdi ak sama tedd nga awalan ci njëlbeen, sharaxun ñooyam, sharaxun way yam la. Maanaam man tedd nga ji ma Yàlla defal du rek la doo xam ne dama ko mujj, waaye tam moom laa njëlbeenoo woon sama njëlbeen ba ci aas bi ma toll nii nekk mag, lépp rek Yàlla ci tedd nga la ma nekke woon ak man ndaka jekk. Moo tax ma ne majdi sama tedd nga axiran ci mujjantal, wa majdi ak sama tedd nga awalan ci njëlbeen, sharaxun way yam la. Daal koy misaal nag ci jant bi, daane wa shamsu jant bi rëda duha ci njëlbeenu yoor yoor gi, du tee rek ka shamsi mooy jant ba rek, ka shamsi mi ngi mel ne jant ba rek fi tafale ca ngoon ga. Nee na wet googu dama cee mel ne jant rek, jant bi bu ci suba gi noonu muy jógee daal di rëy noonu ci penku bi. Nee na bu Yàlla dogalee jant yi sooy itam ba muy wàcc itam, boo ko xoolee sax day mel ne ca lay gën a rëy, du tee day def benn bul bu mag. Moo tax maanaam wa shamsu jant bi rëda duha ci njëlbeenu yoor yoor gi noonu muy mel, ka shamsi ba tey daa mel ne na jant bi mel rek fi tafale ca ngoon gi, du tuuti benn yoon. Amaana sax nga ne xañ na buy bëgg a soo day gën a rëy. Mu tàmbaleeg di wax naan fii ma ci lan al iqaamatu sax gi bi zawra yi ci bëgg dëkk bi di zawra muy Baxdaad. Fii ma al iqaamatu bi zawra mooy nga ne waaw lan laay def fii ba tey rek, man lan moom bàyyi ci dëkk bi, dëkk bi daal lan laa fiy def rek ba nëgëni. Waxin la mooy fii ma ci lan al iqaamatu sax gi bi zawra ci Baxdaad, muy dëkk bii di Baxdaad. Fii nga xam ne laa sakkani déet sama njaboot wala nga ne samay mbokk, wala sax nga ne laa sakkani déet sama daluwaay bihaa di nekk ci moom. Mooy fii nga xam ne ama fi benn mbokk, ama fi benn daluwaay, mooy ay ñoñ ñu ma mën a nekkal. Moo tax mu waxee noonu daane wala naaqat yi déet sama giléem gu jigéen fii di nekk ci dëkk bi, wala jëmali du caagi nit sama giléem gu góor di nekk ci dëkk bi. Loolu jubluwu ci sax dëgg-dëgg rek giléem, waaye li mu bëgg a wax rek mooy menn mbokkam nekku fi, ab doxandéem la fi rek, amu fi dal waaye amu fi dara. Dafa mel dafay ñëwoon rek ngir wut lu mu am te faa am dara nag, maanaam lu ma fiy def ba nëgëni rek, lu ma fiy def ba nëgëni. Moo tax mu ne naa in aju sori la anil ahli wala ñoñ ña muy njaboot ga. Sifrul kaffi way wéet tenq la itam, mooy ku wéet tenq la, mooy ku ñàkk la, li ko taxoon a jëg dëgg-dëgg ba tey amu ko. Mun faridun aji wéet la. Ka sayfi ba mel ne jaasi joo xam ne xuriya mbir moom rafleef na, rafleel nañu mat naaxu ñaari wàllam xanil xilali walis ay mbar. Nee daa mel ne rek jaasi jooju nga xam ne dañ ko roppe ci mbar mi dara waru ko noonu mu wéete rafle. Moo tax ne ka sayfi dafa mel ne jaasi joo xam ne xuriya mbir moom rafleel nañu.
Mat naahu ñaari wàllam anil xelali walis ay mbar. Wéet gi lay wax rek moo tax ma fala sadiqun déet ab xarit ilayhi boo xam ne jëm na ci moom mushtaka azani jàmbatuk sama njàqare, wala anisun ëmma it aji wettili joo xam ne ilayhi jëm na ci moom muntaha jëzali daytalu sama mbégte. Ëmma fi daal menn mbokk moo xam ne tey bu ma amoon lu ma naqari ma mën a toog jàmbat ko ci moom, wala bu ma amoon lu ma neex mën a toog wax ko sama mbégte ñu bokk ko. Taala yàgg na ixtiraabiye sama doxandéem, xataa xan na ba xëy na raaxilati sama warwaay wi di sama giléem gi, wa raxluha ak raxlaam bi mooy teg gi, waxaral azalati ñaw koy xeeja itam, waxaral azalati ak ñaw koy xeeja zubali ya di way lax. Nee na sama doxandéem gi yàgg naa ci ba sama giléem gi fi mu ne mi ngi xay, mi ngi onk, mi ngi binni ngir bëgg ñu dellu ca réew ma fa ñu dëkkoon. Xataa xan na ba xëy na raaxilati sama waruwaay wi di sama giléem gi, wa raxluhaa nee na ba ci sax teg gi sax mi ngi jàmbat. Waxaral xazalati ba ci ñëw koy xeej bi sax azubali ya di way lax, ba ci sama jumtukaay yi sax nee na ñu ngi jàmbat ngir bëgg a dellu. Wa dajja coow na min laxabin ngir ab coona nit wi sama naaga gu ñu làppal gi. Nee na sama naag gi nga xam ne sonn na ba fi mu ne mi ngi ŋëx ŋëx goo xam ne maanaam yuuxu bëgg a dem rek la. Wa ajja te coona itam rikaabi yi samay giléem li maa ngir li nga xam ne alqaa daje na ak moom ci ab coona. Nee na samay giléem yépp ñu ngi sab yuuxu yuuxu bëgg a dellu ngir rek ñoom it coono bu ñuy jànkonteel. Wala jëta nuur na rakk bu gawar ya fii xazali ci sama yedd. Nee na sama moroom yi ma àndal yépp ñoom ñi ngi may yedd ci bëgg rek ñu bàyyi ko ci dëkk bi te dem, te xam ne fii moom liñ fi wut mel na ne yombul ngir ñu am ko fi. Loolu mooy wala jëta nuur na, mooy sëgg nañ rek ci di ma yedd ngir ñu dem. Rakk bu gawar ya fii azali ci sama yedd. Te fekk man uridu dama bëgg rek bastata kafin tàllik tenq yoo xam ne astain danaa dimbandikoo bihaa ci moom xalaa xadaai xuquqin ci faj ay àq lil ula jëm ci kawe ya xibali ci sama wet, lil ula jëm ci mbir yu kawe ya xibali ci sama wet. Neen te fekk man li ma bàyyi ci dëkk bi dama fee bëggoon a am rek teraanga, dama fee bëggoon a rek fàggu wërsëg woo xam ne su ma eggee ku ma bëgg dimbali rek man laa dimbali, yéene yu rafet ya ma am ci mbokk ya ma man koo def. Mooy uridu dama bëgg bastata kafin taali tenq, mooy dama bëgg amee tenq lu taali, mooy am xéewal goo xam ne danaa ci mën di dimbalee bu baax. Moo tax ma ne loo xam ne astainu danaa dimbali ko bihaa ci moom ala xadaay xuquqin ci faj ay àq yoo xam ne danaa ko man foofu ci dëkk ba, lil olaa jëm ci mbir yu kawe yi xibali ci sama wet. Waaye nee na wa dahru jamono moom yankisu day safaane rek amaali samay mébét. Waaye nee na jamono ji jamono bu nekk rek day mel ne day safaane samay mébét, lu ma bëgg rek moom safaan ba la may indil. Wa yuqni'uni te di ma doyluloo bil xafali ci dellu kase minal ganimati ca màng ma baadal kadd ci ginnaaw coono ba. Te li may sonn sonn te bëgguma delloog loxoy neen, teewul jamono moom day safaane samay bëgg-bëgg. Ba day mel ne da sama lisaanu xaal day mel ne danaan ma daal yow bu Yàlla dogalee nga ñibbi ak jàmm rek doy na la ngir nga sant Yàlla, waxuma la ak nag looy yóbbaale. Nga xam ne day mel damay wan ne daal yow waxuma ngay am benn yóbbal booy yóbbaale, waaye boo ñibbee ci jàmm dong mu doy sant Yàlla. Loolu mooy wa yuqni'uni daf may doyluloo bil xafale ci dellu kase rek minal ganimati walis màng ma baadal kadd ci ginnaaw coono bi. Ak la ma fa sonn sonn daal moom waxut wax yi danaa am dara. Kon buñ del siwaatee rek incha allah topp ko.